Internetu MPROD TV, mbokk yi, jëmm ji mooy sëñ Mbaye Sène, borom kurus gi. Ci àll bi la jógee, waaye am na vidéo bi mu fi waxoon ne Ousmane Sonko am na feebar boo xam dana ko daaneel. Mbokk yi, jamono ji yéen a ngi dégg ñu naan Sonko mi ngi dans le coma. Mais combat ak Ama Baldé ak Modou Lo tamit am na wax joo xamante ni wax na ma ko ci kii daan ne ma bis bu ñu bëree làmb ja kenn mënta tee mbër mi daanu. Dinaa ko laaj mbër moomu kan la, mais bala muy nuyoo dama koy vaar tegal ko vidéo ba mu waxoon ci feebaru Ousmane Sonko bi, ñu soog a dugg ci waxtaane, parce que tey sëriñ bi dafa mer, gaynde mer la fanaanoo tey te yaramam dafa tàng. Sëñ Mbaye Sène, laata ngay nuyoo, ñu seetaan vidéo boobu, ñëw soog a dugg ci émission bi. Mais duñ tegal loolu, ñu ñëwaat.
Loolu mooy al istiqaaru rawhaniya, nga xam ne ñu bëri xamuñu ko. Wallahi alazim, nga xam ne nit ki boo ko ci dee seet daf lay génne ba génne la couleur tubéy bu nit ki jiital. Nit woo na ma fii wax ma, ma xoolal ko. Bi ma ko xoolee dama ne ko heure nangam da ngaa jógee ci nangam ak sàngam. Keroog xaalis bari la mu yónnee, ma ne ko déedéet, soxloo ma sa xaalis, dama la doon wan ni rek li ñuy wax ci seet rawxaane gi am na te dëgg la. Te ñi ma ci jot a woo xam na ni li ma wax dëgg la. Seydina Ousmane nag, li ma ci yàgg wax laa ciy wax, ndax man damay bëgg di wax lu ma xam, di def lu ma xam. Chaque jour ma wax ko, mooy nit ki boo dee wax loo xam, foo toll da ngay nekk ci jàmm. Boo dee jëf loo xam, foo toll da ngay nekk ci jàmm. Waxoon naa leen ne leen am na ay tawat yu feeñ ci Ousmane. Bi ma ko waxee ñu bare bare doon reetaan, te tey loolu feeñ na. Joxoon naa leen tegtalu tawat ga, wax leen ne leen ci tànk ba lay tàmbalee jëm ca ndigg li wàcc ca mbagg ma. Ba ma ko waxee ñu baree bari dañu sëñ Mbaye Sène lan lay wax, te loolu tey jii am na. Am na ci loo xam ni xëy na buñ ko dee wax du dañuy bàkku, du dañuy namu, ndax kenn nekk fi ku dul Yàlla buri subhaanahu wa taala. Waaye nag suñu borom dafa may nit ñi, te ku ci nekk am na lu mu la may, lu mu la may bokkul ak li mu may sa morom. Léegi nag ñun li nga xam ne Yàlla jox nañu ko, jox ñu gisuwaay boo xam ne ñu ngi koy gisee muy lu wér, lu leer, loo xam ne ñu xam na ni lii gisuwaay bu leer la, kon foog ñu ciy dimbali nit ñi alaa kulli xaal. Laa ji dégg.
Waaw.
Xëy na du guléet ñuy waxaat di waxati ci Ousmane Sonko. Bi passé dama ne loon dootuma ci waxati. Waaye xam naa ne lii bu doylu Sénégalais yi dara du leen doy. Alaa ji dégg, ci at mii du ma wax benn sëriñ waxagul ci li ma wax ci at mii ci li ngeen gis. Te loolu vidéo yi mu ngi ci internet bi, mu ngi daw. Njëkk naa fee taxaw ne leen Sonko dañ koy tëj, ñu bari naan waxu dëgg, ñu jàpp ko tëj. Ma taxawaat ne leen Sonko dañ koy génne ci liste bi, gars yi bëri weddi ko, te loolu am na tey. Ma taxawaat ne leen gis naa ci yaramam ak tawat, mooy vidéo bii ñu seetaan léegi. Te keroog bi ma ko waxee lu dul Serigne Mbaye wasin na dégg naa ko, te tey ji loolu am na. Man nag dafa am loo xamante ni bu doylu Sénégalais yi gisatuma lu leen di doy, parce que wax naa waxati waxati waxati, man bokkuma ak nit ñiy seet. Yàlla gisukaay bu ma may maa ngi ciy sant Yàlla, amul keneen ku fay gisee. Kon tey jii jàpp naa ne amatul lu may prouver ci Sénégalais yi. Ci wàllu Ousmane Sonko nag, yàgg naa leen ko wax, te wax naa leen ko, waxati leen ko, waxati leen ko. Nee naa leen tawat gi nekk ci yaramam, même buñ ko joxoon réew mi tey jii, su boobaa Ousmane Sonko far force dina faju ji. Dina faju ji, ndax wax naa leen man leen dañ koo jugal ci baatin. Baatin googu ñu ko jugal nag, ala kulli xaalin fu mu mën a dem ci àdduna bi te demul faju ci baatin, du gis wér de yaram ci yaram.
Gis ne dañ koo jekku daal.
Dañ koo jugal ci baatin laataa ñu ko téye.
Bin mbokki Sonko nuñ sàgganee noonu ba Sonko loolu dal ko tamit.
Bin defee barrière yi këram, damaa taxaw fii man leen barrière yi ñu barrière yi kër Ousmane Sonko, noonu leen ko tëjee ci baatin, ñëpp di reetaan. Te li ma ci naqari boo koy wax dañ naan gone yi ànd ak moom dëkk bi nangam dëkk bi, mais bin ko taalee loo bin ko jàppee loo gis? Da ngaa gis réew mi tàkk? Da gisoo réew mu tàkk. Dañ koo jugal ci baatin ba jàpp ko ci baatin, soog koo dem jëli. Te loolu bi ma koy wax ñu baree bari jàppoon na ne ay caaxaan la, te gis nañ ko tey.
Kon élection yi làmbi mystique la.
Dama ni élection yi dinaa la jox ay tur yoo xamante ni ñu baree bari foogee wuñ leen, te suñu borom mun na leen a yëkkati. Danaa la jox misaal benn rek, am na ci koo xamante ni ku siiw la, yàgg nañ koo tëj. Te tey jii mun naa bett Sénégalais yi ci lu bari. Ku ci mel ni Guy Marius Sagna, dinaa joxe misaal, joxe turam, lu mu mës a def dinaa ko def tey. Te tey jii nii loolu dana bett Sénégalais yi nag. Ku ci mel ni Guy Marius Sagna, am na yeneen ñaar, kenn ki góor la, kenn ki jigéen. Ñett ñooñu mun naa wax ne bu élection yi nekkoon tey, wallahi alazim buñ bokkee dañuy jël réew mi. Lii man sëñ Mbaye maa la ko wax. Ñett la, ñett. Guy Marius Sagna ci la bokk, ñaar yi du ma suute seen tur, kenn ki góor la, kenn ki jigéen. Fi mu ne nii seen biddiw fenk na fenk goo xamante ni bu nu bokkoon ci élection yi mu nekk suba dinañ jël réew mi.
Lan moo la koy xamal?
Waa xam nga suñ borom mooy maye, mooy li may wax chaque jour rek. Yàlla gis waay bi mu ñu may ñu koy gisee, alaa kulli xaalin duñ ci bàkku, duñ ci namu, ndax lépp lu nit ki di am rek Yàlla buur bi subhaanahu wa taala moo ko ko jox. Yàlla nag gis waay bi mu ñu may ñu koy gisee, maanaam chaque jour di ci wax nit ñi ñu ciy teg seen bët, kon ñun dañuy dellu di ci sant Yàlla. Waaye di wax ni rek la ma daan wax mooy mboolem loo xam ne maa ngi koy wax nit di ko sikki saaka, ubbil say bët nga xool, incha allah di nga ci teg sa bët, incha allah.
Seetu ramli wala seet gi nga daan teg leget gi wala gi nga daan teg layu bi ak dërëm yi, ban moo ci gën a leer bu ci dàq a gis?
Loolu gone yee ko dese. Ay ram neeg istixaar, loolu gone yee ko dese. Damaa ñëw fii wax ci al istixaar rawxaaniya, ne leen amul kenn ci àdduna ku mu mënta gis ci seet.
Ñu bari di ko weddi. Man leen léegi danaa cité ay nit ci dëkk bi ñoo xam ne xam nañ leen, di seet seeni mbir, di leen ko wax. Ndax nit ki nag ñaari mbir la am, lu nëbb ak lu feeñ. Am na ci loo xam ni secret nit ki la, loolu nit ki rek lay engagé. Waaye am na ci mbiru zaahir yoo xam ni ngir di ko wax nit ñi, ngir di leen convaincre ni ci seet lu wér la. Seet gisuma ku ma ko dàq ci Sénégal, amul kenn ku ma ko dàq ci Sénégal. Te loolu ñëpp xam nañ ko. Mboolem ku oote sama kër ne ma seetal ma, bu ma la seetalee ba noppi da ngay def ni damaa dëkk ak yow sa kër. Wallahi alazim, seet gisuma ku ma ci tollal ci Sénégal.
Sëñ Mbaye Sène, gis naa ne jamono ji yëpp yaa ngi ci àll bi. Dama waxtaan ak benn sàmm boo xamante ni ci àll bi la nekk, dafa ma woo sax téléphone ne ma ab sàmm laa, ci àll sàngam laa nekk. Yaakaar naa àll boobu ngeen gis noonu foofu la. Mu ne ma am na jëmm jooy dalal ku ñuy wax sëñ Mbaye Sène borom kurus gi. Des fois dama koy gis muy dalloo ci àll bi, waaye fi muy fanaan lu mel ne genre kàmb la ak basan rek la cay lal. Waaye dama koy gis bu guddi jotee foofu day leer nañ ñi. Sëñ bi, looy def ci kàmb gi?
Waaw Alaaji, dégg daa am loo xam ne mbiru Yàlla buur bi subhaanahu wa taala la. Bërki démb dafa am benn pël bu ma dajal boo xam ne ab màngaan la, mu may ma soow. Ñuy waxtaan ba ci yàgg, ma ne ko mën ngaa dem. Mu ne ma sëñ bi, yow fii xanaa xamoo ni dafa am ay jiit ak ay bar yu fi doxantu? Ma ne ko ñooñu ay jaamu Yàlla lan, kon ñun nekkee jaamu Yàlla danoo am seen mission di ko dox, ñun ñu am suñu mission di ko dox. Ñun nag dafa am loo xamante ni dañ koy sante Yàlla, mooy suñu borom daf ñoo defal iman. Gis nga nii nga ma gisee nii ma mel nii, maa ngi koy wax ma ni liggéey bi daf ñu koo jaral. Mbooleem koo xamante ni indi nga aajo ci ñun, bu jaree ñu bàyyi lekk dañ koy def, bu jaree ñu bàyyi naan dañ koy def, bu jaree ñu bañ a sangu dañ koy def, bu bañee ñu bañ a nelaw dañ koy def. Léeg-léeg ñu dugg ci yoo xamante ni nit daf koy gis daal ni waa sëñ bi moom risque yi mu jël pour lan la? Déedéet, damay dugg romb ay mbir yoo xamante ni nit ku ko gis da ngay daw, te du ma ko faale, du ma faale, parce que amul ci man soxla, amu ci moom soxla. Léegi nag loolu li koy waral mooy di góorgóorlu ci aajoy jaam ñi faju. Dégg, wallahi alazim, jomb naa di jëflanteeg nit te aajoom du faju. Loolu jommale naa ko sama bopp. Xam nga lu tax loolu? Mooy damaa jël Yàlla teg ko place am. Lépp lu ma soxla dama koy dagaan Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Du ma jug ci di sant Yàlla. Kon mboolem ku ñëw danaa góorgóorlu wakkeerlu ci Yàlla ba sa aajo faju. Te li gën a garaaw nag dégg mooy li gën a jafe ci àdduna man rek maa koy def. Man maay taxaw man sëñ Mbaye Sène, 10 nit woo ma, ma dàq juróom-ñett yi ne du ma leen ñaanal. Loolu benn sëriñ du ko def.
Lu tax doo leen ñaanal?
Waaw koy, xam nga lu tax loolu? Mooy chaque jour damay wax ni képp koo xool ni, képp koo xam ne damaa xool say tabixa ak sama tabixa méngoowul, du ma jëflante ak yow. Képp ku ma xool ni yow su ma la ñaanalee doo gis dara, wallahi alazim, boo yoroon 500 milliards du ma la ñaanal. Léegi nag moo tax mboolem ku ñëw ma xam ne sa aajo du faju, du ma la ñaanal, dama lay dàq nga dem. Koo xam ne sa aajo day faju, du ma ci sonn. Boo ñëwee tey, bu subaa sa aajo faju, incha Allah.
Sëñ bi, sa butéel bi, yaakaar naa butéel la boo xam wër na àdduna. Tey mën ngaa leeral Sénégalais yi lan moo nekk ci butéel, parce que butéel bu wër àdduna la.
Alaaji dégg, fi mu ne nii damaa toll ci prouvé, tollootuma ci wax. Gis nga savon yii, dama cee yàgg a wax. Wax leen ne leen mbooleem ku ko sangoo, lu mu fekk sa yaram dana ko dindi. Moo xam tooke la, moo xam lu mu mën a doon, moo xam da ngaa liggéey, dañ laa liggéey wala nga jógi liggéey, moo xam lu mu mën a fekk sa yaram, alaa kulli haal daf koy dindi. Ma ne la boo tëjoo, saabu bi da koy dindi, dootu ba ci leeral. Mbooleem koo xam ne da nga koy gis nga ciy am sikki sàkka wala xel ñaar, da ngay ñëw daat koy jël, daat koy jëfandikoo.
Nga koy sangoo leen njàmpeeg saabu.
Ñampe ñax nga koy sangoo, 7 fan nga koy sangoo. 28 ñampe ngay jënd, mooy 28. Saa boo xëyee sangoo ñaar, bu ngoonee nga sangoo ñaar. Boo ko defee 7 fan, boo tëjoo woon, boo ubbeekuwul, boo ko defee 7 fan, sa yaram bu amoon tawat bu dañul, boo ko defee 7 fan, mbooleem gàllankoor yoo amoon bu dañut, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis, insha Allah.
Sëñ Mbaye Sène, lan mooy jàppandal ay papier, maanaam ki bëgg green card wala sax ki nekk fii bëgg visa, lan moo ci gën a gaaw?
Loolu def naa ci statut démb. Man ni dama doon jël par groupe nit doon leen defal 32 400, bàyyi naa ko. Wallahi alazim, ku ko bëggati di nga ñëw ma wax la ni ngay def, bu la jaralee insha Allah di nga am kayit. Kayit dootuma ci wax. Xam nga lu tax dootuma ci wax dégg? Damaa toog ci site bi wax ko ne may naa 11 nit ñu am kayit. Ma ñëwaat ñu koy sikki sàkk, ma mayaat ay nit ñu am kayit. Dootuma ci waxati. Képp ku bëgg kayit, wallahi alazim, mun jokkee nga am ko.
Ndax jàpp tubaab yomb na? Bala maa dugg ak yow ci nopp.
Dama cee wax, waxati ci, waxati ci, waxati ci, waxati ci. Nee naa la nopp amul ku ci tolloog man fii ci Sénégal. Ndax xam nga lu tax may wax loolu? Mooy mbooleem dëkk yi ma jot a dem yëpp damaa gëstu seen asraar. Bu ci mel ni Gambie, fu ci mel ni Bissau, fu ci mel ni Maroc. Li may wax nii, ñi ma xam dëgg xam nan li may wax. Dëkk yooyu ma dem yëpp damaa gëstu seen asraar ba mu leer naññ, ma boole ko li ma gëstu fii Sénégal. Moo tax mbooleem lu waay indi, wallahi alazim, mu weex mbaa mu ñuul, boo ñëwee danaa ko faj insha Allah.
Sa ngan nga ca Libéria, sëñ bi, mën nga ñëw nettali anecdote la xewoon ca ngan nga, parce que dégg naa ngan la goo xamante ni tey damay bàyyi sax nettali ci làmmiñu borom la dàqee ngan nga ca Libéria.
Alaaji, damay dànkaafu ñaari mbër yi war a bëre, mooy Ama Baldé ak Modou Lo. Gis naa fi benn mbër boo xamante ni mu ngi jëlee benn féticheur Guinée indi ko fi. Am na ci koo xam ne maa ngi daje woon ak moom dëkk bi ñuy wax Essaouira ca Maroc, benn festival bu fa amoon. Danaa la woon photo yi. Bi ñu dajee tooñ na ma, te bi ma tooñee tëkku woon naa ko. Te léeg-léeg nit di nga ko tooñ ba tooñaale askan. Te wallahi alazim, maa ngi giñ ci Yàlla ni Mbër moom bu moytuwul ko, kooku dana ko yàqal.
Kan moo ko yàqal?
Féticheur boobu dana ko yàqal.
Mais nu mu ko yàqalee?
Gën a tax mu ko yàqal mooy dafa jéggaani. Dafa bàyyi lu wér ci dëkkam, dem jël kenn indi ko ci dëkk bi, te kooku mën na koo daan ci làmb ji. Wallahi alazim, mën na koo daan ci làmb ji.
Yéen waa Guinée daa xuñ leen a ñaan.
Lu dégg, dama ne la ñun lu nu yor yoruñu ko. Li may wax ci télé laay wax te dama fay dem. Li nu yor yoruñu ko. Xam nga lu tax yoruñu ko? Bu njëkk bi ma fay soog a dem, xam-xam moo ma fa yóbbu. Waaye mbooleem ña ma yaakaaroon ci ñoom xam-xam, ba ma demee man maa mujj nekk seen sëriñ. Parce que kon ñun lu nu yor ñun ñoom yoruñu ko. Mbër moomu nag na moytu bu baax, te bu déggee li may wax dina xam kan la.
Sa ngontu ma ca Libéria.
Xam nga dëkk bi mooy damaa yàgg a wax, kii wax ak kii jëf bokkul. Man du ma wax, damay jëf. Weesu naa fa may waxee. Te mbooleem ku weddi ni du ma wax da ngay jëf, da ngay ñëw nga ñu jëflante nag. Moo xam ci noo ko bëggee. Moo xam da ngay ñëw tooñ ma, danaa la duma. Moo xam da ngaa am soxla, ma fajal la ko, insha Allah.
Nganu Libéria gi nanguwoo cee wax.
Nanguwuma cee wax parce que
Kon bu amee sëñ bi am na loo defoon Cameroun ñu dugg foofu.
Xool ay punkal yu fa gën a mag. Ñu indi leen ci lu ci minute yu ndaw, ma won leen ni duñ dara.
Ñu dugg Yaoundé, am na loo fa defoon.
Xam nga yooyu léeg-léeg boo koy wax sax nit ñi mën naa wax ni da nga leen di tiital wala dafa am ñoom luy ñëw ci seen xel te man.
Dégg naa da ngeen doon rey di dekkal, parce que concours bi loolu la woon. Rey mala dekkal ko.
Xanaa déggoo li ma la wax? Damaa jël mala def ko sama poos, wallahi alazim, bi ma ko génnee mu doon xaalis. Ñu bari naan karaamatul ayni la, te man weesu naa ay karaama. Wallahi weesu naa ay karaama, ndax xam nga lu tax? Xam-xam gi lu ma jàng la, xam ko, mën ko, di ko pratiquer. Ñi ma xam di ma dégg xam na li ma wax dëgg la. Weesu naa di waxantu. Te li may wax ku ko weddi da ngay ñëw ñu jëflante ci loolu, nga ne ma lii nga wax nii kaay defaat ko sama kanam nga xool. Loolu jeexal lay wax ci télé laay wax. Ku weddi li may wax ñëwal ñu jëflante, incha Allah.
Sëñ Mbaye Sène dafa am wax joom wax mu frappé ma. Kiné Mbaye sax moo ko fàttali sànq bi may ñëw, mu ne ma fekk nga may woo, ma ne ko sëñ Mbaye Sène laa war a defal émission, fa laa jëm nii. Mu ne ma dégg naa ko mu naan jigéen gi gën a ñaaw, ki gën a lamb ci àdduna bi, bu ko joxee lim koy jox ñu takk ko.
Xam nga li may defar ci bayre jëkkër lu yomb la. Dama la wax ma ni la da ngay dem nga indil ma dàllu góor. Bu dee jigéen la. Boo ko indee, wallahi alazim, la may defar bu ma ko defaree xooj ci dàll bi 3 fan, boo ko sangoo far force di nga am jëkkër. Lu leer laa lay wax nii. Te xam nga jëkkër jën ngay am, da naan waa kii ni mu mel nii nan la mën a amee ku mel nii. Waaye dama ne lu wér la, loolu ñëpp xam nañ ko. Bu dee góor, bu dee amoo xëy amoo dara, li ma lay wax boo ko defee, bu ma la defalee li ma lay def, xam nga loo may indil? Lu yomb la dégg. Maanaam jigéen bu dee sol sër takkaay yooyu moom nga may indil, ma def ci li ma ci def, nga sangoo ko. Wallahi alazim, boo ko sangoowee nit du la tere am soxna. Te xam nga loolu yëpp ci rab lañ koy jaar, ndax loolu rab moo koy def nit. Dafay tax nit du am soxna wala nit du am borom kër, ndax lu mu yaakaar dafay tas, bu amee ngoro mu yàqu. Waaye li ma la ni su ma ko defee, rab ba ca saasa, waxuma day génn ci yow de, day faatu. Bu dee moo la teree am borom kër di nga ko am, bu dee moo la teree am soxna di nga ko am, incha Allah. Loolu jeexal lay wax.
Dégg naa mbër lu mu am am gàllaaj, mbër lu mu am am mystique, bu arbitre sifflé fa nga toog mën ngaa toog seex sifflé yow toj gàllaajam.
Xam nga nawetaan depuis 2015 laa ne woon bàyyi naa ko. Bàyyi naa nawetaan, du ma ko def. Ñi ma xam dëgg xam na ni kenn gisatuma ci stade yi. Te coupe bu dul coupe bu jinne jël naa ko. Dem naa Maroc, wallahi alazim, li may wax ci télé laay wax te ñu ngi may déglu. Ma dem ba ci seen championnat yi, bëri na ay coupe yu ma fa jël. Li may wax ni am na ay Sénégalais yoo xam ne fekkee nañ ko. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye gis nga làmb ak footballeem, sëriñ bu ciy wax te peegoo al istiqaar rawhaniya na la leer ne ci fen ngay dëkk. Yàggoo gis ay sëriñ ñun vaar? Est-ce que mos ngaa gis sëñ Mbaye Sène ñu vaar ko? Te lu ne laay wax fi mu ne nii, parce que lépp lu may wax lu wér la, lu ma jàng la xam ko, lu ma mën la, suñu borom won ma ci gis waaye bu leer naññ ma koy gis. Kon ala kulli xaal, mbër bu ñëw bu ma la waxee fii ne la diw day daanu, wallahi dégg demal te xam ne mbër bi day daanu. Bu dee équipe la, ma ne la équipe bii dañ koy dóor, bul sonn, dañ koy dóor. Parce que léeg-léeg damay xool ma xam ne lii dafay am tegtal yoo xam ni danañ ko mën a weccoo. Léeg-léeg ma xool ma xam ne lii amul benn tegtal, kenn mënu koo wecc ko. Ala kulli xaal lii la si Yàlla dogal te ilaa yawmil xabat loolu mooy am. Kon loolu nag moo tax bu may jël responsabilité yenn yi di ko wax, lu ma xam la gis ko di ko wax. Keroog bi may wax Ousmane Sonko dañ koy tëj, dama koo gis mu leer naññ ni samay bët. Te gis nga dégg li gën a garaaw mooy Ousmane Sonko bi ma koy gis, wallahi alazim, problème ak Adji Sarr génnagul. Damaa toog Maroc, ñu won ma ko ab guddi, ma nettali ko koo xam ni mu ngi may seetaan te xam na ki may wax, mu ngi tudd sëñ Ousmane Ngom, mu ngi dëkk Casamance. Keroog bi ma ko waxee, xam la la wax? Dana ma Ousmane de dina dugg ci ay jafe-jafe. Ma ne ko nii laa ko gisee. Mu ne ma bakkan yu bari danañ ci rot, wallahi wa taalaahi. Ma ne ko nii laa ko gisee.
Ousmane Ngom moom nee nga ma borom xam-xam la tamit, kooku tamit dinaa ko dalal.
Mu ngi dëkk Casamance.
Te ku bëri xam-xam la.
Gis nga bi ma ko waxee, daanaka man fàtte woon naa ne bi ma ko waxee loolu. Gis nga bi ñu toogee ba yëf yi am, bakkan yi di ci dee, mu woo ma ne ma yaa ngi fàttali ko lan la wanoon nga gis ko, wax ma ko. Ma daan ne xoolal ma lii. Keroog bi ñuy tëj Ousmane Sonko maa ko gis. Man maa gis Ousmane Sonko, wallahi. Te bi ma ko waxee ñu bari dañ doon reetaan.
Tawatam gii maa gis Ousmane Sonko muy lekk ndaw lu xonk ak ceeb. Bi ma ko waxee ci télé bi fii, ñu bëri dañ ma doon xas. Vidéo baa ngi nii ñu seetaan. Ah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne du ma ko mën a wax ci micro.
Dafa Sénégal neexut a waxee.
Xam nga Sénégal, maanaam damay bërki démb laa koy wax benn ministre bu ñëwoon kër ga, ma ne ko bàyyi leen boo leen demee ci tappalekat yi ñu nax leen ngeen bëgg a def ñëpp tappalekat. Yéen a ngi nii politiciens yi bëri na ñoo xamante ne duñ waxkatu dëgg te taxul ñu jàpp ne yéen ñëpp doo leen waxkatu dëgg. Yaa ngi dégg bu baax. Kon lii ñuy wax amul kenn ku ko war a sikki saaka parce que lu wér la lu ñu xam di ko wax, amul leneen.
Sëñ Mbaye Sène, góor ñi bëri nañ, waaye góor ñi bu doon huit góor ñoo ànd, kenn cay sëy normal, ñi ci des ñëpp mënuñoo sëy. Nga ne ma sama sunguf si ku ko laal da nga sëy ba doyal.
Xam nga nan laa ko tuddee? Yàgg tey neex. Man du ma faral di wane garab, du ma faral di wane garab parce que xam nga lu tax? Benn gëm-gëm laa amoon, mooy sama xam-xam nit ñee ci war a jariñoo. Dama daan defar garab jox ko sëriñ si, ñu dem ci télé yi di ko joxe. Waaye dem naa ba amatuma ci lu ma ci neex. Parce que léeg-léeg da ngay jox nit benn, jox ko ñaar, mu jàpp ni jox nga ko 10. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi génn di jaay garab gi te amuñu ci ndigal. Garab gii dañ ma ko sumal bu baax. Garab gu mel nii amul kenn ku koy joxe. Garabu kàttan gu mel nii. Garab gii ku ma koy jox bu la neexee, wallahi alazim, da ngay ñëw ma jox la nga dem essayer. Boo deful lu mat waxtu bul jënd. Boo deful lu mat waxtu bul jënd. Garabu ngóor gu mel nii man kese maa koy joxe Sénégal. Garabu ngóor gu mel nii yàgg ngeen a gis garabu ngóor, amul genn gu mel nii. Te Alaaji dégg daa am loo xam ne war na doy Sénégalais yi. Ñaata yoon laa fi génn di wax? Kat moo fi génn di joxe lu leer naññ te duñ ko vaar? Dama ci internet bi doo gis sama vaar. Kon li may wax war naa doy Sénégalais yi. Man dama léeg-léeg li ma koy wax man leen man nekkatuma di seet, damay gis. Te li may gis lu leer naññ la. Képp koo xam ne doy na la, fa lillaahi alhamdu. Képp koo xam ne doy la, yaa ngi noonu. Waaye sëñ Mbaye Sène moom lu muy wax xam na ko, incha Allah.
Nawet bi mën nañ ne presque sax jeex na parce que nawet baa ngi tàggatoo, parce que ci àll bi ay benn benn la fay taw. Waxtu wi yan xeetu gàllaaj moo gën ci nit?
Gis nga dama koy wax bi ma demee Gambie waxoon ci seen élection yi. Ma ne leen dafa am samp yoo xam ne dama koy def. Bu ndox wàccee ba noppi. Samp yooyu bu ma ko defee, bu dee mbër nga, bu ma la sampee at kenn du la daan.
Kenn du la daan.
Billaahi wallahi taalaay. Bu dee politicien nga, boo bëggee président for force da nga koy doon. Waaye loolu nag duñ ko defal n'importe. Amul fi mu ne nii kenn ku ma ko defalagum Sénégal, dëgg rek la Yàlla bëgg. Amul te képp ku ma ko defal. Billaahi wallahi wa taalaahi da ngay nekk président. Dégg yow mii su ma la ko defaloon laa la wax ne la bu la neexee demal bokk far force da ngay nekk président. Loolu lu wér la. Loolu lu wér la, dootuma ci wax. Te ñi ma xam dëgg xam nañ loolu, dootuma ci waxati.
Am na secret boo xamante ni dégg naa ci crayon yi jigéen ñi di pastele seen bët yi nga koy def. Nga ne ma loolu jigéen gu ko def, góor goo jàkkaar loolu du am sago.
Loolu bayre la. Xam nga secret dafa nekk mbir mu doy waar. Te lu ñu Yàlla wan ñu xam ko di ko def te di ko gis te di ko wane, dafa am loo xam ne war naa doy nit ñi. Bàyyi naa di wax ci ay secret nangam, secret sangam, dootuma ci waxati. Waaye li am solo ba am solo mooy dama ne la boo yoroon sa micro bii di wër ñu jot a jëflante ak sëñ Mbaye Sène, amul kenn ku la ciy wax lu ko naqari. Billaahi wallaahi taala. Parce que li ma la wax dafa leer, damay dàqe. Man sëñ Mbaye Sène maay sëriñ boo xam ne da ngay ñëw man la du ma la ñaanal. Nga gaare oto buy jar 80 millions, ma ne la yoral 50 milliards du ma la ñaanal. Parce que xool naa ni sa aajo du fajoo ci man. Kon kooku kay bu ko neexee mu taxaw wax ni képp ku mu jëflanteel aajoom faju, incha Allah.
Sëñ Mbaye Sène borom kurus gi, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Alaaji dégg. Boo fi ñëwaatee danaa la wax kuy doon président. Te nag danaa junj. Élection yii. Ñi bëgg réew mi dox, buñ ci jugut élection du am. Man sëñ Mbaye Sène maa wax loolu. Élection Sénégal yii di ñëw. Ñi nga xamante ni réew mi leen tax a jug. Ñu ne dañoo jug ngir defar réew mi. Buñ si jugut élection du am Sénégal. Man sëñ Mbaye Sène maa wax loolu. Dencal vidéo bi ba xam den ko vaar.
Danañ ko téye, danañ ko dagg téye ko de.
Dama ni buñ si jugut élection du am, kenn du mitin.
Lamb ji dina am wala du am?
Lamb ji nag lëndëm na. Te gis nga promoteur bi. Promoteur bi laay lancé défi. Na jug ci boppam. Parce que am na ay féticheurs yu mag jóge neen ci dëkk ak dëkk ngir ñëw yàq làmb ji. Loolu nag fa laa yem, du ma ci waxaat. Am na ay féticheurs yu mag yoo xam ni Mauritanie gii lañ leen jaarale. Ñu ñëw ngir yàq làmb ji.
Kon lig faa mu jug ci boppam lig.
Dama ni la am na ñoo xam ni laa la ñu ngi fii ci dëkk bi ngir yàq làmb ji. Làmb ji bëri na ñu ciy wax, dégg naa ay sëriñ naan kii mooy daan, kii mooy daan. Ñaar yi danaa ko wax. Na promoteur bi jug te xam ne ñu ngi bëgg a yàq làmbam. Mbër mi indi féticheur bi nag na ma déglu bu baax te bàyyi xel li ma koy wax, na moytu boppam. Alhamdulilah.
Ah, sëñ Mbaye Sène borom kurus gi, dégg ngeen waxtaan wu am solo yu mu waxtaan, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ. Kii nag jëmm la ju ragal Yàlla te foo ko fekk mi ngi ci àll bi, xam-xam ak garab da koo maîtriser.
Mais mbokk yi, kii gagné na ay concours yoo xamante ni yaakaar naa dana am benn documentaire boo xam ne danañ ko def ci jaar-jaari sëñ Mbaye Sène ak dëkk yu bëri yoo xamante ni jaar na fa. Am na foo xamante ni sax ñi ngi def benn vidéo boo xamante ni micro trottoir la, def nañ fa ay vidéo, ñenn ñi faj na leen ba ñu wér, ñenn ñi jaar na ak ñoom ci wàllum xam-xam, ñenn ñi sax jàngal na leen bañ a jariñu ci xam-xam, ñenn ñi ginnaaw Yàlla moo tax ñu am këyit. Loolu lépp dañ koy def benn vidéo buñ ñëwee. Bu boobaa vidéo bi day nuyoo ne salaamaaleykum rek, ñu tegal leen documentaire bi, parce que des fois tamit di waxtaanee njariñ yi nga xam jot na fay jaar daf ciy baax. Jëmm ju ragal Yàlla ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad ya Rasulullah.